Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ñuy nuyoo ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Sëriñ bi yónni na ay kàddu di wax ne mi ngi nuyu bokki taalibe yi, di leen feddalil kóllëre rek Sëriñ Tuubaa gi mu seq ak ñëpp. Sëriñ bi wax ne xam na ne fi mu nekk day namm na taalibe yi lool, taalibe yi itam namm nañ ko lool, te ànd ak ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa bi rek mooy yitteem. Xanaa nin ko bokk xamandoo, lii fi suñ boroom jaarale tam nekk fi daaw ba ren, ñu di ko wooyee mbas mi muy wér jàngoro ji fi jaar. Jàngoro ji nag daaw ba mu fi egsee, sëñ bi jël na ci ay matuwaay yi mu ci war a jël yëpp, ca saayir ak ci baatin. Kon ne xam na ne ca saasa la ci daa def 200 million muy saayir si. Waxoon itam ne ñi yor wàllu kër docteur yi di saytu wér doomu aadama yi, li ñuy santaane nañ koy sàmmonte ak moom. Te loolu weesuwul ni mu ko waxee, takk tàmbalee ko ci takk masque yi, ñu gis ñëpp mu di ko takk, tàmbalee ko ci raxas loxo yi, ñu gis ñëpp mu di ko def, ba ci dandante bi. Loolu taxoon na daaw ba mbas mi ñëwee, màggal yëpp saison lu mel ne màggalu Kazu Rajab, màggalu Daaru Muxti, ñu soppi woon defin wa, wàññi xumbin wa. Ba ñu àggee ci koor ga, ñu wàññi woon defin wa, soppi ko, nañ daan joxe ndogu ñu soppi ko. Loolu lépp di bàyyi jàngoro ji xel. Ba ñu àgg ci koor ga, ba ñuy dem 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 ba mu yàgg, mel na jàngoro ji daaw am woyof, am ci xew-xew yoo xam ne ba mu xewee mayewaatu nañ as lëf ci xaw koo yokk tuuti. Ba ñu weesoo loolu, ñu demaat demaat ba weesu Magal Tuubaa, weesu Gàmmu, mel na jàngoro ji daa yéegaat. Ah, sëñ bi ne kon wattandikuwaat jotaat na, nañ ko defoon daaw ba muy door a song te amoon doole. Wattandikuwaat gi nag kon mooy gën a soññewaat ci liñ ci war a def, ci li ñuy wax mesures de barrière yi. Te loolu sëñ bi waxoon na ci, wax la woon na ci sax bas jamono yee ci ginnaaw it mu wax la woon mi kàddu yoo xam ne daa waxoon ne daayira yi ak siyaare yi nañ ko taxawal ba mbas mi wàccaat. Mu waxoon ne weeru janvier wi amoon na yéene nañ mujjandiku bu weeru tolloo ci dee, bu fekkee mu wàcc ñu tàmbaliwaat. Yàlla mi dogal nag moo dogal bi weeru janvier yi dee, février bi dugg, mu mel ne day gën di am doole rek, di gën a diis. Sëriñ bi nag boobu ba léegi ñu bari ñu ngi ak seeni addiya war ko jébbale, kilifa yu bari ñu ngi bëgg a ñëw ci moom, baa ngi ci kër yu mag yoo xam ne ña ko jiite woon dañoo wàcc ne doo toog ci kër yi war a egsi ci moom, te loolee boobu ba léegi jàppandiwut. Sëñ bi nag di ci wax ne da ciy jéggalu bokki taalibe yi, te ñu xam ne yéeneem jëpp mooy ànd ak ñoom liggéey bi. Xanaa rek kon da koy booleeg ak ñaan li woyofaat woyofaat bañ mën koo àndewaat nañ ko daan ànde. Mu ne woon nag kon ginnaaw dafa amoon yéene weeru janvier bu dee ñu tàmbali, te bi mu dee mbas mi mu mel ne lim yi day yokku, mu ne kon nañ muñandikuwaat. Baat boobu la ko wax, nañ muñandikuwaat ab as ndiir tey ñaan mu gën a woyof, saa su woyofee ñu gën a yolomal ba gisee gi mën a am. Waaye ginnaaw bi weeru janvier bi dee ñu dugg février bi daal, gis na ne lim yi day yokk waxtu bu nekk, moo tax mu bëgg nag kon siyaare yi itam ñu bañ koo gaawtoo te muñandikuwaat ba mbas mi woyof te ñaan mi dem ba mu jeex tàkk. Taux yi ni muy yéege fan yi ñu di ko yéege déggandoo, te moom day waxal boppam ne jàmmi bindee fi rek, jàmmi taalibe yi rek moo ko ñor. Lii muy wax nañ mu jëndikoo li muy takk lépp yërëm bindee fi ak bëggal leen jàmm ak bañ rek luy law ci biir ta bindeef yi, moo tax luñ ne mooy tax du law rek, mu ne kon ne loolu nañ leen ci fekk boole ginnaaw bu ñu jiitalee ñaan gi ba noppi. Xanaa kay sëñ bi doon wax rek lu fi jaar loo xam ne da koy ñaan taalibe yi, taalibe yi xam na ne dañ ko may sax Ndax lu baax loo xam ne ñëpp koy rafetlu. Mu mel ne sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mi jiite njabootu maam Thierno Birahim, jamono yi sëñ bi door a fatu ci la tolloog sëñ Abbas di wàcc. Ba sëñ bi ñaanee nañ ko may nag, sëñ Basiiru Anta Ñaŋ boobu ba léegi mu toog moom njabootu borom daaru gépp. Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ bis bu set mu yónnee ñaan sëñ bi ne bu sañoon daal yëfi borom daaru yi mu yor dana ko jébbal Sëriñ Tuubaa, ndax ñëpp a ngi egsi ci moom te moom mën na ko egsi sëñ bi, xaw naa diis ci moom. Ñaan na ko nag weeru Yàlla teg, ndax bu janvier door teru ba bisub na ba tënga ni mu di ko ñaan sëñ bi ni muy wax ñëpp mu di ko wax ne te ñoo nekk ni ko tuuti rek, ndax yëf yi woyof, ndax jàmm rek am solo, donte xam ne siyaare bi du xañ a jàmm. Bi ñëgg ni ku yàggee nag sëñ Bass di ko sàkku nag, sëñ bi ne ma ginnaaw sëñ Bass boobu ba léegi mi ngi koy sàkku, te liggéey bu toll noonu muy kër maam Thierno Birahim ci kër sëñ Touba, mu ne da koo bëgg a jébbale, da koo bëgg a jokkale. Sëñ bi loolu sëñatu ko te kon nañ ko may mu ñëw jébbale loolu. Waaye ci biir bi ko sëñ bi may jébbale gi, ci la sëñ bi waxaale ne jébbale ba noppi nag nañ wéyal santaane gi mu santaane ci negg ni ko waat ab diir ba yëf yi dal, mu wax ne bisimilah. Leeralu sëñ Bass gi rek la fi doon jaarale, ndax bu waxee lii ñu daal di gis ne sëñ Bass ñëw ne day duñ te leeraluñ lu tax, mën naa jaaxal keneen, wala ñeneen jàpp ne kon daa far ubbi, wala ñu jàpp ne am na ñu mën a ñëw ba tey waxtu ne ñuy baagante ñëw duñ ko gis, loolu lay bañ. Xam ne daal sëñ Bass moom weeru Yàlla mu di ko sàkku, yow njabootu borom daaru gépp, mu ne ko woon kon na ànd ak ñu néew ñëw jébbale loolu, te ñu wéyal déclaration bi ñëpp dégg ko, ne nañ mu ñëndi ko war siyaar yi ba jamono soppiku ba mu dal ñu door ko wéyal. Loolu la ma waxoon ne kon naa ko waxaat. Ñu waroon a ñëw jébbale si ay liggéey, war a siyaare si ak kilifa yi war a jokk ci ak ñëpp, ñu mayaat ko rek mu gën di ñaan boroomam ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu jeex bañ mën a wéyal liggéey bi. Waaye fan yi ñu may ñu malaat ko. Ko képp koo xam ne dégg na kàddu yi na ko jottali moroomam ne sëriñ bi nee na nañ ko mayaat ab diir, néew ma nag ba nangami fan, néew ma it ba waxtu sàngam, dafa ne nañ muñalaat ab diir rek, nu muñal jàngoro ji mu woyof. Kon xam na ne mi ngi ñaan boroomam te xam ne li mu ñaan boroomam dana ko may ci barke bi Sëriñ Tuubaa. Waaye nag kon nun buñ ko yàkkamte nan ko déglu moom rek, moom lu ci war dana ko def, lu ci gën dana ko wax, te niin ko bëggee moo nu gën a bëgg. Yéen yor seeni addiya bëgg ko andi, moom it mu dëgg ma liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, bu sañoon kay ñu andi addiya mu def ko ci liggéey bi, liggéey ba ñu taxaw, te liggéey bi ñaanul Yàlla mu taxaw te du taxaw sax. Waaye nag nan ko fekk ci lii mu wax, lii andi jàmm, ndax jàmm rek la bëgg, jàmm ñëpp la bëgg, yërmande ñëpp la am, kaaraange ñëpp la bëgg, ndax képp ku nekk ci moom ngay yaakaar sa kaaraange. Ginnaaw lu waaye duy metti nit mu bëgg ñëw ne bu ko sëñ bi ñaanalee da gëm na ne dana tàggoog loola. Kon sëñ bi itam wattandiku ci jaamu Yàlla bokk, moo tax bëgg ñu wattandiku. Kon nag ku dégg kàddu ko jot li mu sa morom, sëñ bi ne nañ ko muñalaat, nañ muñalaat jamono ab diir ba lii woyof, mu tàmbaliwaat liggéey bi ànd ko yéen nam ko àndee woon ak yéen. Moom mi ngi ñaan suñu borom jëlee fi mbas mi ci barke bi Sëriñ Tuubaa. Noonu taalibe it noo ngi koy ñaanal mu nekk fi, lii jeex nu wéyal ànd ak moom liggéey bi, di ko jébal suñu liggéey bi, sunu liggéey mu dina ko defal ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa ba mu am ndam, nu ànd ak moom ndam la, nu ànd ak moom ci lépp, dañu tawfeex Sëriñ Tuubaa ci lépp. Kàddu yooyu la ñu yónnee woon, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.